Yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme.
Loolu muy lu am solo, mais daan nga wax lu bari ci réew mi di ñu alerter, te alerte boobu daanaka ñu ngi ci, ndax ci sa vidéo yu bari yi nga jot a def fii ci Feeling Dakar, daan nga wax ni réew mi moo toll foo xam ne buñ ci jugul fa mu jëm baaxul, te nii nii ñëpp a tiit. Lan ngay waxaat ci loolu?
Waaw, lu ma wax la ba ci wàllum accident bi passé, waxoon naa ko. Da ngay digle sarax, ñuy foog ne yow da nga bëgg nit ñi di ñëw ci yow wala pour nit ñi xam la. Te Yàlla def na ne soxna Seynabou bañ koy xam 7 ans la am, loolu yàgg na. Sarax dafa nekk li nga xam ne day fànk lu nekk ci àdduna. Sarax des fois da ngay gis sax magu lébu yi duñu ko jël, ndax dañ ne sarax day fànk bay fànk dee. Ñu xam buñ leen digalee sarax dañ koy def. Te dëkk bii nii dafa laaj sarax, ndax yéeneente jàmm dafa bareetul. Waaw, da ngay gis yaay ju jur juróom benn doom, su taaw bi génnee, ka ca gën a néew doole bu génnee sax ñu toog, moom mi nga xam ne moo juróom doom toog ak ka ca gën a ndaw di jëw taaw bi, ndax taaw bi mënulu ko dara. Kon xam nga ne ñu ngi ci mujjum jamono.
Effectivement.
Fu ndey di jëwee doomam, kon mu ngi ci mujjum jamono. Fi doom di fexelee ndeyam, kon fan lañu jëm?
Kenn xamul.
Kon dëkk bi sarax a ko yor, nañ ko nangu. Sarax ak ay ñaan moo ko yor. Waxuñu rek kenn mu sànni xaalisam, mais bu ñu fagaruwul du baax.
Maanaam fi ñu jëm danger la ci ñëpp.
Waaw, nañu fagaru daal. Ku ci nekk boo mënee na nga fagaru. Première fagaru rek mooy nga julli.
Waaw.
Deuxième fagaru mooy nga fonk sa waajur. Troisième mooy ngay génn sarax ut ñaan bu baax, paa ngay sànni sa xaalis.
D'accord.
Waaw.
Ñu ngi jëm ci situation politique bu doy waar, ba am na sëriñ ñu bari yoo xam ne boobu ba tey ñu ngi génn nag. Ñu ngi wax naan boo moytuwul deret dana tuurooti, ndaw ñi danañu faatooti, dana metti daal ci ñun. Est-ce que yow itam gis nga lu mel noonu?
Waaw, Sénégal moom li ma la wax rek, chaque jour sëriñ yi dañuy génn di wax comme d'habitude, ndaxte bëgg nañu événement ñëw. Tey lu ñu waroon xool mooy lan mooy saafara deret boobu, lan moo waral ndaw yooyu war a dee duñu dee, nan lañuy wéeteeg seen boroom ñaan, nan la ñuy diggalee sarax. Mais dañuy génn ne la deret mu ngi tuuru, lii mu ngi tuuru, pour yéen ngeen ñëw ci ñoom pour mën a jël seen xaalis jox leen ñu dem noos.
D'accord.
Dama ne képp koo xam ne nii bëgg na mucc ci lii di ñëw, 21 mbuusu ndox, 21 mbuusu soow, 21 kilo mburu. Képp kuy yaay wala papa, mag ak rakk, boo ko defee Yàlla dina ci muccal sa njaboot.
21 mbuusu ndox ak 21 kilo mburu.
21 mbuusu soow, 21 kilo mburu.
D'accord.
Waaw, nañ ko def, maa leen ko baaxee. Waxuma rek kenn da nga ñëw ci man pour yow nga mën a sauvé wu ci loolu, ndax ñun ñëpp ci Yàlla la ñu jóge te fa la ñuy dellu. Waaw.
Muy la am solo.
Waaw, mais dëkk bi dina yëngatu tuuti, mais nañ def sarax boobu, Yàlla dinañu ci musal incha allahu rabbi.
Dinañu ci musal incha allah. Li ko nar a yëngal benn bi bokk na ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Booba tey dossier bi di dox ba ñu defal ko ordonnance de renvoi, yóbbu ko chambre criminelle, maanaam procès lañ nar a def ji. Sonko ne du dem procès ndax loolu ay caaxaan la ko jàppee, te bu demul coow dana am. Lan ngay wax ci loolu aussi?
Waaw, li may wax mooy benn ku ñu sonal la moom Ousmane Sonko. Waxuma ko pour ne ci moom laa far wala ci moom laa bëgg nit ñi di ma déglu, ndax dañ ne léegi booy wax dëgg, boo waxee ci Ousmane Sonko lu naqari kenn du la seetaan. Ma leen di wax ne man ñu seetaan ma damay wax dëgg, ñu bañ ma seetaan li nekk laay wax. Mais li ma mën a wax ba mën ko wax mooy ku ñu sonal la te Yàlla rek tax. Waaw, ndax man audio yi may déglu, man en tant que jigéen damaa rus. Man ku rus laa te ku yërëm aji maas la, maa ngi jégalu aji maas, sama xel moo nekk ci moom.
Adji Sarr.
Aji Sarr ku ko yërëm laa te kuy ñaan Yàlla mu soppeeku la. Waaw, lu jëm ci Ousmane Sonko rek mu wuy ji laa koy ñaan, ndax ki nga xam ne boo meree xale yépp merle la, soo toogee ñépp toog, te Macky Sall nangul loolu, dëkk bi yëngatu, nga dem wuyu ji laay ñaan.
Mais est-ce que wuyu ji du danger ci moom, ndax dañ koy fexeel loo xam ne baaxut, xëy na loolu la xalaat.
Fexe bi moom kenn xamul nu mu toll, te ñiy ànd ak Macky di fexeel Sonko xam naa ne dañoo wéru, ndax Macky ku mu utiliser ba bàyyi la rek da lay sànni,
Ah,
ku mu utiliser ba pare ci yow dootu la xool.
d'accord.
Waaw, loolu moom gis naa ko moom, ku mu utiliser ba pare pour rek mën a am ci lu mu bëgg ci Ousmane Sonko, bu paree da lay sànni. Kon boog yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci ginnaawam, am leen xel, comme ci pare da lay sànni, soxlawul kenn.
D'accord.
Waaw, war nañ ko bàyyi rek moom Ousmane Sonko mu jox ñu suñu chance.
Waaw, loolu lañu gis de.
Comme ndaw ñi bëgg nañ ko.
Waaw, wax dëgg neex Yàlla. Ñu bàyyi ko mu jox ñu suñu chance, xëy na Yàlla dina ko baaxal, gënal ko ci ñun.
Waaw.
Waaw, mu ngi noonu.
Loolu tam c'est important parce que jëmm joo xam ne su wootee ñu dajaleel ko xaalis bu takkoo takku lu toll ci 333 millions, kooku tam war nga ko mën a bàyyi xel, jëm ko bàyyi.
Waaw. Waaw, nga bàyyi ko xel, nekkul li nga xam ne rek soxna Seynabou dafa far ci Ousmane Sonko, déedéet. Man duma Macky, duma Sonko tamit. Mais rek ah, xam nga Yàlla moom kii baaxal. Mooy baaxal nit, mooy jàppale nit ci leneen. Ah, lu mu mën ci doon, Yàlla na ko Yàlla baaxal suñu côté rek. Macky bàyyi ko ñun rek, bàyyi ki ñuy sonal.
D'accord.
Waaw.
Beneen bi nar a juraat coow te yàgg nga cee wax mooy troisième mandat bu président Macky Sall. Bu ko laajee dana metti trop ci réew mi te mu ngi ci tànk yooyu.
Kon de dina métti parce que Macky loolu gën a ndaw ci pexe yi muy nar.
Maanaam dana laaj troisième mandat.
Ah, ma ne kon dina métti.
Ah.
Man kay olof laa leen wax, ndax Macky li mu nar moom, loolu gën a ndaw.
Ah.
Loolu gën a ndaw ndaxte ubbitu dëkk bii nii, xam nga dañuy wax rek, mais dëkk bi ñaan yi ko yor dafa nekkul ñaan yu sell. Xëy na dund ak dee ci Yàlla la jóge, ndax ñun ñëpp Yàlla moo ñu yor, bu nekkul kenn du fi des. Yàlla ñu Yàlla may mu nekk ci anam bu rafet bu boobaa, te Yàlla may ñu wér gudd fan.
Amin. Amin.
Mais rek ah, ñun di ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllum tuur, ah, xam naa ne dëkk bi ñaan yu doy waar ñu ngi fi. Te dañuy soxla deret pour lor doomu aadama yi, xale yi ndaw yi ñu juddoogul, liir ndaw yi.
Maanaam allahu akbar.
Moo tax maytu dox yenn heure yi lu baax la ci doomu aadama, nañ ko maytu, bàyyi ci xel. Dangay xëy suba ëmb sax, léegi dangay gis jigéen bu biir bay waaj a am doom du gis sax doom. Ngay dem hôpital doo am carnet, lan moo la dal kenn du ko xam.
Allahu akbar.
Waaw, dafa metti daal, du lépp la ñu mën a wax, ndax boo ko waxee ah ñu mene la wala ñu fekk la sa kër.
Li ngay wax ni nag lu doy waar la, ndax gis naa koo xam ne ma nga Tuuba daanaka ëmb na ay at te ëmb bi mënta deñ ci moom. Loolu tam lu yéeme la.
Non, du deñ, parce que ñi nga xam ne ñoo bëgg nguur gi, xam nga Alioune, yow mi tey bu doon sa sago, heure boo xëyee suba yow yaay jël 20 000 francs joxe seen waa kër. Bu doon sa sago rek Yàlla may la ko, mais Yàlla suñu borom mooy xool lu ko neex, wallahi mu def ko.
Wallaay ndeysaan.
Da ngay gis taalibe ba ñu gënoon suufantal, taalibe ba màgg rek wala nekk président, suñu borom mooy def loolu. Léegi rek mi nga xam ne yaa nekk président doo bëgg a wàcc. Sonko mi nga xam ne moom la ñuy xeexit dafa defaru, ay mbokkam nekk ay ndaanaan macha allah. Kon dëkk bi ku bëriwut tey nga dee, ndax dinañ daanu sa kaw.
D'accord.
Di nga ëmb ba dee doo gis sa doom, wala nga dem ba wasin dem sa yoon, nga xëy suba di liggéey doo dellu si waat. Xam nga nañ waxante dëgg te bàyyi naxante gi.
Loolu doy na waar de.
Waaw, dangay xool ki nga xam ne bëriwul sobe yu nga tëb sànni ko liggéey yi nga xam ne àddunaam day yàqu.
La ilaha illallah.
Am na liggéey yi nga xam ne day soxla ku set, am liggéey yi nga xam ne day soxla ku soxla sobe, am liggéey yi nga xam ne day soxla ku muuru. Kon boog yow heure booy génn sa kër mustul te nga xam ne mën nga dem te doo dellu si waat.
Allahu akbar. Lu ne fekk la ci yoon bi.
Waaw, bul tëdd te joxoo sa boroom la mu moom, ndax mën nga nelaw te doo yeewuwaat.
Wallahi.
Man yow da ngay dem rek xamoo. Kon boog nañ bàyyi xel ci suñu borom te xam ne dëkk bi ñu nekk dafa takk sobe dëggantaan jaay.
Allahu akbar.
Sobe rek du joxante sa bopp góor.
La ilaha.
Waaw, mais sobe ci nit ak nit laay wax, ndax dëkk bi liñ fiy ray për bés kenn xamul nu mu toll ci wàllu mala. Ndax rek affaire yi di dellu ci kaw doomu aadama yi.
Loolu am nañu ko wax. Allahu akbar.
Da ngay gis yaay yaa ngi ci YouTube bi di jooy rek, sama doom léegi laa ko fi bàyyi dañ ko jam.
Wallahi wallahi ndeysaan.
Mais lan mooy xabtal xale bi ba mu jël moroomam xaritam jam? Nañu xool cause yi daal,
Y a quelque chose, am na lu xew.
parce que dëkk bi moo soxla deret.
Ni ko sëñ Cheikh waxe woon, nañ ko sang mbaa mu sang boppam ci
Waaw, mu ngi noonu, nañ leen defaru, nañu bàyyi xel tuuti ci suñu borom, bàyyi xel tamit ne Yàlla bu bëggul woon nit defar boppam du fi wàccee ñu xam.
déedéet.
Lu mu def am na lu tax. Moom mi créé seddaay, créé tàngaay, créé ñu am xel, ñu créé clim, ventilo, am na lu tax. Waaw, waaw,
Y a quelque chose. Moom moo ne woon fasalu ahla zikrin in kuntum la taalamun, dem leen laaj ñi xam su ngeen xamul.
waaw, ñu xamal leen.
Waaw, loolu tam lu am solo la.
Waaw, mu ngi noonu. Da ngay gis ku xëy suba bàyyi palaasam génn ñëw, oto bu ndaw laal la ñu dagg sa tànk.
Allahu akbar.
Te yow mii mu dal la, leeroon na leen ne yow mënoon ngaa dund ba xëy wàcc liggéey du la dal. Mais yow da ngay xëy suba dem xool ki nga xam ne seet rek la ko Yàlla mën loo. Macha allah, tagguma sama bopp, ku mel ne soxna Seynabou da lay wax ba wax la li nga reeree démb ci guddi. Yow kooku da ngay ñëw ne ko pour nga génn ci nangam wala pour nga toogaat, da ngay ut ki nga xam ne tànk ki nga xam ne ni moom mësut mooy Yàlla,
La ilaha.
mësul def lu bon. Mais bu ñu sànnee liggéey boobu noonu, yow boo xëyee jàkkaarloog ñoom wala ñoom kenn rek ci ñoom, sa tànk du ñibbiwaat, sa àdduna yàqu, nga naan lan laa def Yàlla.
Di nga yàq sa àdduna, yàq àdduna sa famille ak ka nga ka la ko def, ndax moom du xam li mu def.
Du xam conséquences yi.
Xamul moom di xew.
Ak fan lay mujj yu mel noonu.
Dangay dem ki la ja, des fois nit day rey nit, nga dem taxaw, du xam li muy wax, du man. Du moom kay lu mu nekkee moom du moom.
Loolu bari na ci dëkk bi.
Waaw, li yëngal affaire yi du ci ñoom daal.
Mais leneen la.
Waaw.
Loo xam ne mu ngi daw ci dëkk bi.
Waaw.
D'accord.
Waaw.
D'accord, ku la dégg.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar.